Nga ko ni mu ko tasaaree ci àdduna bi, ba Chine nekk, ba Chine dominer àdduna bi yépp léegi ci wàllu économie. Kon ñun gagné nañ benn révolution, mais dese nañu ay révolution. Kon nag takku bañ takku woon pour gagner révolution benn bu njëkk bi, nañ jàpp ne nañuy doog a takkuwaat pour jàppale gouvernement bi fi nekk. Sinon duñ dem. Ñi ngi préparé ci wàllu politique pour empêcher ko, ñi ngi préparé ci wàllu culture pour empêcher ko, ci wàllu média yi, ci wàllu diplomatie, ci wàllu économique, ci wàllu religieux, ci wàllu lépp loo xam ne lii war na mën a nekk contre révolutionnaire ba victoire bi ñu am war a yéego bu jëm ci kanam. Ñi ngi préparé ci lépp pour tegal ñu ci ay ndëgg sarax, gàllankoor. Kon buñ jàppee ne gagné nañ, dañuy juum, yëf yi dana retourné waat.
Des na.
Tey la ñuy doog a takku. Alxuraan wax nañu ko: qu anfusikum wa ahlikumu naar. Kooku firiwul rek àllaaxira. Nit dafa préparé boppam, waajal boppam, waajal njobootam, waajal sëtam, waajal réewam ci ay dund, ci ay siècle, ci ay siècle.
Mooy seen wàllu agenda yi.
Waaw, ñun itam suñu agenda kon mooy préparer d'abord, xam ne danañu am contre révolutionnaire yi, danañu préparer wu garde yépp bu ñu amoon, moyen bépp bu ñu amoon, takku bépp bu ñu amoon ak décision bépp bu ñu amoon ba taxawal parti bu tudd Pastef. Pastef nag mooy ngëm-ngëm. Pastef, xam nga, mooy ngëm-ngëm, te ngëm-ngëm mooy imaan. Pastef mooy gëm-gëm, te ngëm-ngëm boo ko bëgg a tekki mooy imaan.
Imaan.
Te Pastef nag dafa am lu koy sàmm. Xam nga lan mooy sàmm Pastef? Pas-pas.
Pas-pas.
Waaw, Pastef pas-pas a koy sàmm, pas-pas a koy taxawal, pas-pas a koy dundal, pas-pas a koy suuxat, pas-pas a koy aar. Ni jaasi di aare ak fetal di aare magaseenu or, ndax duñ ko toj. Dégg nga wax ja? Waa amee sa magaseenu or, bu ko jaasi aarul rek ñu ñëw toj ko. Waaw, kon foog jaasi aar ko, mooy foog fetal aar ko. Foog sécurité lay am mbaa ñu toj ko. Pas-pas nag noonu la mel ci Pastef nag, pas-pas nag noonu la mel ci Pastef. Pastef ngëm-ngëm la, waaye pas-pas a koy aar.
Pas-pas a koy aar.
Waaw, kon nag fii mu nekk, bu njëkk pas-pas la woon, suñu ngëm lañ doon doxal pour jot suñu bopp. Jot nañ suñu bopp, léegi nag Pastef la ñuy indi pour aar ko ba mu atteindre objectif fa mu yegg fa mu war a yegg. Kon xeex bi des na.
Des na.
Kon moo tax may ñaan bépp nit lancé kii, maanaam ñi doon def, ñiy wax ci réseaux sociaux yi ci bitim réew, xamu nuñ leen di.
Lanceur d'alerte.
Lanceur d'alerte yi di def ay live ci bitim réew. Bàyyiwuma kenn ci lanceur d'alerte yi ne bitim réew, ñoom Mora Morgan, ñoom Didier, ñoom Tonton, ñoom Tunkara, ñoom Keystone, tous les lanceurs d'alerte yu ne bitim réew, buñ jàpp ne gagné nañ, ak waa ji nekk Mor An, tout, buñ jàpp ne gagné nañ, nañ jàpp ne nañu takkaat seeni bagage, nañu takkaat seen digg, nañ gàddu nag pas-pas léegi pour aar Pastef bi.
Tunkara.
Ñi ne ci réew mi itam di lanceur d'alerte, bu kenn bàyyi sa garde, na ñëpp tokk pour gën a takkuwaat pour aar révolution bi, parce que di ci révolution la ñu nekk. Jeexagul, parce que dañu bëgg a jël suñu indépendance. Contre colonialisme yaa ngi fii ne kenn du ko jël. Colonialisme yaa ngi leen di dëgëral. Donc kon lu ñu mën ci wàllu média, lu ñu wan ci wàllu bind, lu ñu wan ci wàllu lanceur d'alerte, lu ñu mën ci takku, lu ñu mën ci manifester, lu ñu mën ci taxaw ci suñ kanam diggante contre révolutionnaire yi ak ñi ñu jox nguur gi, ñun ñooy dox seen diggante. Peuple bi ñoo war a dox seen diggante ak ñi ñu fal. Ñi ñu fal dañ leen a jox mission. Wan leen ne leen lii moo ñu métti, lii moo ñu naqari, jaay suñu bakkan, jël suñuy deret, jël suñu dee, jël suñu dund, jël suñu lépp jox leen. Kon ñoom teg nañ, dañ leen di jox nañ leen Tegu nañ ci yoon, ñi ngi leen di xool ak bët, waaye ñoo leen war a sàmm pour fi ñu jëm ñu mën fa yegg. Buñ ko deful, danañ leen ñaaj, dammat leen, daaneel leen, yàqal leen. Kooku na ko réew mi ni ko ne ko tous les membres de PASTEF am pour bàyyi xel loolu.
Bàyyi xel loolu.
Léegi nag bu ñu ñëwee ci gouvernement bu bees bi. Diomaye la, président Diomaye, Bachir Diomaye.
Sonko.
Sonko séeréer bi nag, maa ngi koy wax ne ko ñun tukulóor yi day li ñuy xaar mu ñun ceeb bu wàññeeku.
Ceeb bu wàññeeku.
Waaw, ñun tukulóor yi li ñuy xaar, waaw, ñun ceeb bu wàññeeku, dëwlin ju wàññeeku.
Macha Allah.
Gis nga sama kër gii rek. Tabarkàlla, 300 400 mille lañ ma indil facture courant.
Waaw, cher na trop.
Wallaay, kenn xamul fan la jógee. Waaw, ne ko nag ñun doon la ñuy xaar. Waaw, ceeb bu wàññeeku, dëwlin ju wàññeeku, ndox muy wàññeeku. Nee nañ ko daal tukulóor yi nee nañ loolu daal boo ko defee, ñu nangu ne yaa leen moom.
Macha Allah.
Waaw, léegi Jomaay la ak Sonko. Ñoom ñaar laa njëkk a wax ne leen ñi ngi ci réew moo xam ne am nañu lu benn réewu àdduna amul. Ñun li ñu am ñun Sénégal, amul benn réew ci àdduna bi bu ko am lu mooy Sénégal. Maa ngi koy wax Bachir, président de la République, di ko wax le premier ministre Ousmane Sonko, ne leen li Sénégal am, Sénégal rek ko am ci àdduna bi. Yàlla ñu ko jagleel. Xam nga mooy lan? Mooy réew moo xam ne ay nit a nga fa, ay nit a nga fa yoo xam ne seen métier mooy fen ak wor, ci la ñuy tedd. Fii rek la am.
Ci biir dëkk bi.
Waaw, fii rek la am. Lu ñu Yàlla jagleel la. Ay nit ñoo xam ne ñoo gën a rafet kër ci dëkk bi, ñoo gën a rafet mbubb mu ñuy sol, ñoo gën a rafet oto bu ñuy dugg, ñoo gën a rafet yi jabar, ñoo gën a rafet lépp. Foo leen fekk million nga ko ci seen poche, te seen métier fen ak tappale ak wor mooy seen métier. Fii rek la am.
Sénégal.
Fii rek la am Sénégal. Wax rek, fen, tappale, wuuruj, wor. Quartier boo dem, ña ci féetewoo loola ñoo gën a rafet kër, ñoo gën a rafet jabar, ñoo gën a rafet oto, ñoo ëpp yére yu rafet, ñoo ëpp xaalis ci seen poos. Loolu Sénégal rek la am. Réew moomu nag, képp ku leen yilif, ubbi sa nopp bii, fa nga jëm doo fa yegg. Li may bëgg a wax mooy ñoom ñaar na leen wóor ne buñ leen boolee, mission bi yàqu.
Sonko.
Buñ fexee ba jaxase leen, mission bi foofa lay yem. Comme waxuma sax xarit gañ xaritoo woon, waxuma sax kóolëre bañ am, waxuma sax diggante séeréer ak joolaa nga xam ne kenn ñemewu cee wor sa morom, waxuma sax loolu yëpp. Waaye nañu xam ne ñu toroxal Sénégalais yi, toroxal képp ku ñu àndaloon, mooy mission bi yàqu. Te mission bi yàqu mooy ñoom ñaar ñuy féewale leen. Te réew moo xam ne ni nag fen ak wor métier la fa, nañ bàyyi xel ne lépp lu ñu mën dinañ ko utiliser pour tàggale leen.
Kon taxawaayu Diomaye Faye.
Taxawaayu Diomaye Faye nag, séeréer moom ñaari askan a ngi nii yoo xam ne bëri amul, bëriwuli workat de, mooy séeréer ak joola. Askan yu ñàkk caaxaan lañ. Benn séeréer rek laa mas a gis buy wor ci kaw suuf, ci li ma jàngagum ci histoire, mooy président lam Senghor. Senghor rek laa mas a gis séeréer buy wor. Mais séeréer du seen nature, seen deret du wor. Man tukulóor la, mais séeréer seen deret du wor, joolaa du wor. Senghor rek laa mas a gis séeréer buy wor. Senghor, Jama Mamadou moo ko fi indi. Moo ko mujj rey. Lamine Dieye moo koy indi, moo ko fa jëli woon, mu mujj rey ko, wor ko. Ibrahima Seydou Ndaw moo ko jàppale ba mu toog ci réew mi, moo ko mujj wor, di ko sàgganee ba feebar bare. Ibrahima Seydou Ndaw ci Senghor la jógee. Kon Senghor kooku li muy woree sax baaxul. Moom rek laa mës a gis ci séeréer buy wor. Mais séeréer nature am du wor. Joolaa nature am du wor. Kon ñoom ñaar nañ bàyyi xel li leen Yàlla boole, nañ bàyyi xel li tegu ci seen mbagg, nañ bàyyi xel ne réew moo xam ne mécc fen métier la fa, lu ñu mën ci fen ak rambaaj danañ ko def pour jaxase leen. Kooku ñoom laa njëkk a dénk loolu. Beneen bi may dénkaane mooy Kenn amul droit bale jéggale alalu réew mi. Man 2019 laa taf photo Sonko fii ci sama saal.
2019.
2021 ma nekk Pastef. Nëbbuma li ma nekk. Ragaluma ci dara. Perdal naa lu bari ci bu doon xaalis rek daal, am na lu ma perdal lu bari.
Macha Allah.
Lu ma waroon a nekk sama intérêt ma ak sama njaboot, mais Yàlla dama ko bëgg. Wutiwu ma ko sax pour mu xam ko, mu jaxasoo moom, yooyu intéressé wu ma. Jàng naa ko ba xam ne Yàlla ñu ko yónnee pour mu sauver réew mi. Kon jàppale ko farata la, looloo tax ma topp ci di ko jàppale. Du leneen. Man doomu soxna la, Yàlla rek laa yaakaar. Wante réew mi fii nga xam ne nag ñoom ñaar kon mission bi ñu am, muy Jomaay ak Ak Sonko, mission bi ñu am, ñun ñoo leen ci war a jàppale pour mu taxaw, mais ñoom nañ fexe ba seen diggante jakk ñu sàmm ko.
Sonko.
Buñ sàmmee seen diggante rek, mission bi dana dem. Alalu réew mi nag, kenn amul droit ne da nga koy bale. Ki defoon amnistie sax, yaakaar naa boolewu ci alalu réew mi. Même bu ko defee, nañ ko teppi. Man tey bu ma doon président de la République, du amul droit boo defee décret def lu jaaduwul, bu ma ñëwee décret booba laay def rek dindi ko ma it mu jeex takk. Xam nga Jamaay ni mu def fii ci tribunal, décret bi sa Abdou Diouf def, Macky defoon. Xam nga dafa ñëw dindi ko.
Dindi ko, waaw.
Lépp na def décret dindi ko, maa tey maa teyee koy faj.
Maanaam ñi tey jël alal réew mi.
Kooku nañ leen poursuivre. Dama ne ñoom yemalewuma leen ak kenn, dama leen a bëgg, wóolu leen, yaakaar leen, ndax réew mi du pour sama dund, man mag laa. Mais Yàlla def ne qu anfusikum wa ahlikumu naar. Annaar mooy safara, mooy lu tàng, mooy lu métti. Kon waajal leen seen bopp, préparer seen bopp, fegal leen seen bopp, musal leen seen bopp ci lépp luy lor, lu leen di lor ak ci seen famille. Kon xeex bi ñuy xeex, dañ koy xeex pour suñuy sët ak suñuy doom, mais pas pour ñun ak as bi ñu am. Dama leen bëgg, wóolu leen, waaye buñ balee alalu réew mi rek, ma génn ci ñoom.
Nañ dëggal daal.
Nañ dëggal alalu réew mi. Ku lekki woon dërëm na ko goxal. Xoolal Covid bi ni ñu def nit ñi. Man am naa ci jarbaat boo xam ne bii daf ci daanu feebar ba léegi wératul. Ndax xale yi doon génn ñu di leen sànni ay grenade. Mu naan grenade jëlee ci asma. Pendant que ñi ngi tëj nit ñi, pendant que ñi ngi dóor nit ñi, pendant que Sénégal yaa ngi souffrir, ñi ngi tëj jumaa yi, tëj jàkka yi.
Jàkka yi.
Ba noppi ñoom dajee ci seeni palais nag di séddoo milliards yi ak seenu njaboot. Ñi pendre leen sax jaadu na.
Ak seeni complice.
Waaw, ak seeni pendre leen sax jaadu na. Ku képp ku leen jéggal, man dinaa woote révolution. Kenn warul leen jéggal. Parce que dañu def askan wi lu métti. Man nga ne sax erreur de gestion day am, 1 million, 2 million, 10 millions, erreur ay milliards ku ko yor sax mën nga am erreur de gestion. Mais tonni tungaañ, tungaañ moom la ñuy wax tungaañ, tonni dem def ci sa compte di ko dundee ak sa njaboot, nit ñi dee ci hôpitaux yi, tonni nit ñi dee ci hôpitaux yi, yokk dund bi ba kenn mënatul dund, yokk ndox, yokk courant, yokk ceeb, yokk lépp. Te lépp li ko indi mooy alalu réew mi la ñu tonni dem denc ko ba noppi nag li koy remplacer mooy ñu def ay taxi. Taxi yooyu ñu di ko tegaat ci courant beeg ndox meeg dund bi. Lii moo ñu rey. Ñooñu kenn du leen baal. Buñ ko xalaat, bu benn pression ñëw ci ñoom, ñoom duñ mën a wax ne benn sëriñ a leen fal wala kenn. Kon ñoom amuñ kenn ku mën a def ci ñoom pression. Man sëriñ la, mais wallahi bu ma nar a dem toog ci kanam kenn naan ko danga may tinu ci kii jël alal réew mi, Yàlla bu ma fekkee loola. Loolu mooy li ma leen di njëkk a wax. Deuxièmement mooy képp koo xam ne kii laalee nga ci ku tiiw tuur deretu réew mi, du suñ doom yi ñu rey, man deelewu ma ci de directement, mais doom yi ñu rey samay doom lañ, parce que waa réew mi la, samay sët lañ, samay doom lañ. Man sénégalais bu dee rek damay jàpp ne perte naa, rawatina ay ndaw ñu fetal digg bëccëg, yor drapeau Sénégal yëkkati ko, ñu dóor la bal.
Balu fetal.
Ñooñu képp ku de nañ leen topp, poursuivre leen. Képp ku leen joxoon ordre nañ la jàpp, ku fetal nañ la jàpp, ku joxe woon ordre nañ la jàpp, kuy complice nañ la jàpp, buñ bale.
Ak ay nervi également.
Waaw, mooy nervi yi ci la bokk. Nervi yee doon rey, mais ñan la dugaloon nervi yi?
Complice la. Ña dugaloon nervi yi, ña recruté woon nervi yi, policiers ya leen doon encadré, gendarme ya leen doon encadré, ak ña joxe woon digal ya, ña doon fay nervi yi ak jox fetal yi, bu kenn des, ñépp nañ leen taxawal ci kanam yoon. Ku nekk jël sa responsabilité. Loolu mooy tax mu nekk aayatan liman xalfana. Bu ëllëgee ñii ñëwaat bàyyi xel ne ah, ku fi defati lii, bu ëllëgee lii mën na la ci fekk. Waaw, buñ jugé ba noppi nag, bu réconciliation di am, réconciliation di ko am.
Doog am.
Mais Yàlla sax dana am ñum dugal sawara ba mu yàgg mu génne leen fa. Parce que jugé na leen ba condamné leen ba dugal leen sawara. Bu ko neexee nag, bu boobaa mu am ñu mu jéggal, dana ci am. Waaye bu waaye yenn tooñ yi dañ koy jugé.
Mu leer daal.
Muy la ñaar yooyu moom muy alal ji ak ñi doon rey nit ñi, buñ leen baal. Ndaw xale bii ma dégg, du ma tudd turam, seytaane su jigéen soosu nga xam ne moo fi indi tuur deret, moo ko fi njëkkee. Bëgguma tudd turam sax parce que iblis la, seytaane bu jigéen la. Waaw, moo jiiñoon Sonko tuuma. Kooku moom waxuma kooku fu mën a ne bitim réew nañ ko réclamer bu ñëw. Képp ku sàcc alal réew mi, foo mën a nekk ci bitim réew, nañ la réclamer nga ñëw. Te réew bu leen fat, nañ ñu daggal, nañ ñu jaral dagg suñu relation diplomatique ak yow pour nga delloo suñu ko. Bu leen ko jaralee, nañ ñu ko jaral. Mais nañu juger ku rey nit, nañu juger ku tuur deret, nañu juger ku jël alalu réew mi. Beneen bi ma leen di dénk mooy dégg naa ci fan yi lu ma métti. Suñu président yëpp amu ci kenn koo xam ne bi ñu lay fal borom alal nga, baadolo nga comme man. Te kenn ku ne bi nga wàccee am nga këri milliard. Suñu président yi fi jaar, ku nekk ba ne bañ lay fal baadolo nga comme man rek.
Amoo tus.
Te kenn ku ne biñ la wàccee am nga kër yu jar ay milliards, denc ay milliards di dund du tedd. Fuñ ko jële? Ci alalu réew mi. Wëlbatiku ñu di ñu bëgg a coûter 200 millions ci benn at. Mais ci réew moo xam ne ku añ doo reer, ku reer doo ndekke, xale yi liggéeyuñu, dispensaire yi, hôpital yi faju, ñu ne am na président bu ñu bëgg a coûter dundam, wàcc na, indemnité mag nangam ak nangam, garde yee koy garde ak nangam ak nangam, muy ñu bëgg a coûter 200 millions par mois, par at. Mais loolu catastrophe, scandale rawu ko.